Nuyu naa leen bu baax a baax, xamee internetu Dakar Buzz, di amaat mbégte janowaat ak yéen ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee samedi bu jot. Li ruus ci ay xabaar ci biir semaine bi gën cee fës la ñu leen di baaxewaat. Buñ ca noppee, daal di leen bàyyee tontu bekk laaj bi, ngeen analyser ko seen bopp. Ci waxtaan wa mu sekk ak sunu naataango ya nekk RFI, Adji Raby Sarr, la mu leen xamal moo di ne daal ba mu toogee ba léegi kenn waxu ko dara, te xaar bi yàgg na lool. Ba yëf yi amee nag, da ko tiitaloon ba nga xam ne rek du lekk te du nelaw. Su daan dem sax ci wanag wi, da daan sol yére ngir bañ ñu song ko. Fi mu ne nii nag, magam bu jigéen la dëkkal ak rakkam bu jigéen ak itam seen tante. Am na nag ab kuréel gu leen di jàppale, waaye bëggu leen a tudd ñeel seen kaaraange. Diggante saalam ak néegam nag lay jaabante, yenn saay sax garab lay jël ngir mën a nelaw. Nee na nag bëgg na ku ko jàppale, ndax réew mi kumba am ndey kumba amul ndey moo fi am. Moom Adji Sarr nag sekk na waxtaan itam ak Le Monde, xamal leen ni guddi yu métti lay dund jamono jile, fekk si rek métit ga mu am ba mu yëgee ni Ousmane Sonko def nañu ko meeru Ziguinchor. Xamal na leen ni daal jéem na xaru juróomi yoon. Fi mu ne nii nag, génn Sénégal moo di mbëbëtam, dooni féministe di xeexal jigéen ñu mel ne moom. Pape Djibril Fall nag jéggiwul benn yoon RFI, Le Monde ak Jeune Afrique, gannaaw rek waxtaan wu ñu sekk ak Adji Raby Sarr, yeewaat fi coowal viol ga muy dut baaxam Ousmane Sonko. Pape Djibril di wax ni bari na ay kaawu viol yuy am ca France te média sénégalais yi duñu mën a sekk waxtaan ak ñamu soxal. Waral muy wax ni rek que taskatu xabaar yooyu di lëmbe Afrique, nga xam ni kenn dégluwu leen ca France, lenn daal la ñu mën moo di tasaare sunu réew yi, bëgg rek ñëpp di jàmmaarloo seen biir, ndax xeetukaay yu ni mel daf leen di sawarloo. Barthélémy Dias dafa waxoon benn li fan ci weeru décembre atum 2021 ni rek la ko déranger mu dina buy wuy ci waat day fekk mu doon meeru Ndakaaru, te complot moo di ko waxal. Bés boobule nag ay naataangoom gunge woon ko, ku ci mel ne Khalifa Sall, Déthié Fall, Malick Gakou, Ousmane Sonko ak Cheikh Tidiane Youm bu PUR, ndax convocation yu mujj ya dafa tàngoon ba nga xamee ni rek Barthélémy waxoon na ni dootul wuy ji àttekat ba. Gannaaw jàmmaarloo bu métti diggante takk der rek askan wi ñu tegoon ci loxo ñu bari, Barthélémy mujjoon na nangoo wuy ji, waaye daf ni woon rek doomam ya lay àndal. Audience ba dañu ko mujjoon dàkkaat. Barthélémy xamle waatoon ni rek procès du mës a am, ndax moom la ñu agressé woon. Niki àllarba gi ñu weesu nag la ñu ko doon taxawalaatal ca baax ba. Parquet général ba nag la mu ñaan cour d'appel bu Ndakaaru moo di ñu teg leen daan ba woon sa njëlbeeni instance ci mbirum Ndiaga Diouf, maanaam daal ñu tëj Barthélémy Dias 5 atu kaso, moom ak Babacar Faye ak Habib Dieng. Barthélémy nag nee na dafa def appel ngir seetal deram, ndax feteel ba ñu rayee Ndiaga du bosam. Barthélémy nee na calibre 9 mm la yoroon, moom nag du reykatu nit. Mu di ci dolli naan ci contexte électoral la mbir ma amee woon. Yëf ya nag def na lu ëpp benn waxtu, police ñëw jéem a tas nervi ya ñu bañ a dem. Barthélémy ba tey naan l'enquête ba defuñu ko bu baax, te yëf yi politique moo ko wundu, ndax am na ñu nekk ci ginnaaw njiitu réew mi sax Macky Sall, booba jamono ci moom la fare woon. Barthélémy nee na Juliette Zinga kenn mësu ko convoqué ci dossier bi, mësuñu ko si itam déglu. Teg si naan daan ba ñu biraloon ci njëlbeeni instance tëdd na ko ba noppi. Di fàttali rek ne meeru Ndakaaru bile ña ngi koy toppee coup ak blessure volontaire, coup mortel ak détention d'armes sans autorisation administrative ci attaque gu nervi yu PDS ca mairie wu Mermoz Sacré-Cœur atum 2011. Bokk na ca ñu ñëwaat bés bi ñu génn taxawu ko kii di Khalifa Sall ak meeru jëppal bu bees bi Cheikh Gueye. Ab luubal ak bateau d'engrais bu ñu xayma rek ci koppar gu tolloog 3 milliards ak lu teg la ñuy waxtaane ca société Transcontinental Transit. Directrice ba Ndeye Nancy Niang ma ñu dut baaxam toll ci 50 at, dal ne dugal rek promoteur u lamb bu siiw lool ak rakkam. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, kooke du kenn ku dul Aziz Ndiaye ak rakkam Massata Ndiaye. Sûreté urbaine ma ñu dénk l'enquête ba nag manees na déglu itam Ale Ndiaye ak yeneen i ndombal tànk. Transitaire ba nag nee na dafa jaay engrais bu baax lool Aziz Ndiaye ak ñoñam si ay njëkk yu yemowul ak la ñu koy jaayee ci marché bi, waaye nag ñooñee joxuñu ko koppar ga. Massata Ndiaye dëggal na ni jot na 400 tonnes engrais si 640 millions. Nee na it ay xaaj la doon fayee. Bu nu sukkandikoo ci l'enquêteur ya, Aziz Ndiaye ci anam yu dul yoon la jëndee xaaju engrais ba, ni ñu ko journal bi woy di xamale. Procès en appel bu imam Alioune Badara Ndao ak ñañu cay dutaale baaraam, chambre criminelle en formation bu rek tribunal grande instance bu Ndakaaru dal dina koy atte altine gi ñu weesu 28 fan ci weer wi. Coow loolee dajale rek 29 nit ñuy dut baaraam ci association de malfaiteurs bu nu ànd ak entreprise terroriste, blanchiment de capitaux ñeel xew-xewu terroriste yi ak apologie du terrorisme. Danañu ko attewaat. Ña ngi ko dàkkaat.
Ba 30 fan ci weeru mai, gannaaw ba ko avocat ya ñaane ngir rek gën a càmbar dossier ba, njiital chambre ba leeral na ni daal ñoom ay doxalkatu yoon lañu, nasaraan naan ko juriste, ba tax na ña xam yoon dëgg ñoo war a àddu rek ci mbir mi, ndax technique la. Dossier bi soxalul benn nit dong, am nañu it droit def appel. Juróom-ñeent ca ñu ñuy dut baaxam saisir nañu cour d'appel ngir ñu attewaat mbir mi. Loi bi dafa leer te benn nit ñoru leen. Ci procès ba woon atum 2017, imam Alioune Badara Ndao dañu tegoon ci ndoddam daan bu ànd ak sursis. Ñeneen ñi nag, kii di Matar Joxaane 20 atu travaux forcés, Abdou Aziz Dia, Lamine Coulibaly, Ibrahima Mballo, Abdou Diallo ak Cheikh Ibrahima Ba 10 atu travaux forcés ak 5, Mohamed Lamine Mballo, Latir Nia ak Saliou Ndiaye 5 at. Mbir maa nga jiboon rek atum 2015. La publication ci Facebook bi doon wane ay nit yu ñàkk seen bakkan ca Libye, doon jàmmarloog ay combattant islamique, doon def apologie wu terrorisme. Ay investigation wu police criminelle sénégalaise di yéeg ba ci ku ñu naan Abou Joxaane, toll ci 31 at, di ab sénégalais bu ñu teg loxo ca Libye ñeel terrorisme, ñu mujjoon ko delloo Sénégal. Mu di ko jege lool imam Alioune Badara Ndao mi yor ab daara ca Kaolack. Taalibeem ya nag biraloon nañu opération di peko gunge imam Alioune Badara Ndao ak libéré sénégalais ñu téye ci saay-saay terrorisme ngir taxawu ko ci waxtu yu ni mel. Nee nañu nag dossier wu imam Ndao vidé nañu ko ba noppi. Babacar Niang di kenn ca ña taxawal ndaje googule doon xam ne ni imam dañu ko njëkkoon teg loxo te du yoon, te itam du ñaax. Suñu ko ñaaxeelee nag dana bëri ñu dee, ba tax na kiy jël si imam bu ko yeboo rek mu wàcc, ndax ci kaw ay néew lay jaar ba noppi. Boubacar dooli woon si ne rek bu naree dem kaso nañu waajal yeneen i cellule, ndax bëri na ay sénégalais yu pare ngir dem kaso. Ba ñu ko tegee loxo 3 at, daara yeeg taalibe yi ay jirim la ñu woon, rawatina rek jullit yi, te loolee dootuñu ko nangu. Si ab communiqué bu ñu fësal, société Audiopole ma yoroon production wu xew-xew stade Maître Abdoulaye Wade setal na sa deru Ndiaga Ndour ma ñu doon wax ni rek moo waral Wally Ballago Seck presté wul boobule bés. Nee nañu nag dañu jaaxle ca la ñu te tudd Ndiaga Ndour ci régie spectacle bi. Technicien wu société Audiopole ba doon doxal sa biir son bi sa régie ba moo juutal diffusion wu ñaari bande ya, mu di nag bu Fally Ipupa ak bu Wally Seck, ak itam son bu dagg ca prestation wu Youssou Ndour. Loolee nag dafa andi woon jaxasoo ca njeexantalu séquence ga ñu jagleeloon artistes ya. Ci communiqué ba daal lii la ñu ci leeral. Actrice ba woon ci série Maîtresse d'un homme marié, Halima Gadji, ñu gën ko xam rek ci Mariam Diall, mooy delsi si la mu weesu gannaaw ba mu biralee mbégte ga mu am rek ci xaritam ya muy wax ni Ukraine la ñu ne te mu taxawu leen. Ci ay kàddoom nag mu naan mbégte gu rëy la yeewoo. Dafa waxoon ni dafay bàyyi réseaux sociaux yi ndax agression yu bari ya ko ciy dal, mu métti woon ko lool ba mu bëggoon tëj ay kontam. Nee na nag dafa yàgg dund lu ni mel ba muy gune ba léegi, da daan sax tëb miiru l'école ba muy jànge, way la rek daw jàng ngir bañ moromam ya muy jàngandool ca l'école ba doox ko. Njuumte ga mu def nag moo di bàyyi ay nit yu jarul dara di ko doox. Mu di ci teg naan ba mu bàyyi réseaux sociaux yi, ña ko daan seetaan lu baax yi dañoo dëkk ci di ko yónnee ay mail. Nee na nag dafa bekk ndax ci ab waxtaan wu gàtt wu mu sekk ak benn étudiant bu nekk Ukraine, mu di jaajëfalaate rek ci nañu taxawu étudiant étranger ya. Lu bees juddu na ci mbiru Mohamed Diol mi toll ci 2 at dong, réeroon ay mbokkam di du 7 weer, ñu mujjoon koo gis ba si ñu génn ca diwaanu Thiès ci ay yoxoy soxna si sant Ndiaye te fësaluñu turam. Xëccoo doxoon seen diggante nag ba brigade Thiès dugg ca. Gune gi doon xaar rek l'enquête ba ngir dem ci ay waajuram dëgg. Soxna si Ndiaye doon woy di xam ne ni Mohamed Sall la sant te doomam la, maanaam Maran Diol may baayam itam di wax ni moo jur Mohamed. Mu jaxasoo woon lool ba ñu biralub test ADN, procureur de la République bu Thiès joxe woon ndigal li. Fi mu ne ni nag mënaguñoo addu ci naka la ay papier wu état civil fexe ba Mohamed Diol doon Mohamed Sall. Soxna si Ndiaye nag mujj na xam le ni Mohamed Diol du doomam. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, dañu soupçonné ab réseau bu sàccoon Mohamed ca buntu këram yóbbu ko Thiès. Su dee ne nag l'enquête ba dafa confirmé ni réseau boobee am na, kon Mohamed Diol du doon njëlbeeni gune ga ñu sàcc. 23 fan ci weeru juillet atum 2021, yemook 2 fan gannaaw tabaski gi, la ñu sàcc Mohamed Diol ma doon foo rek ca buntu këram ca Pikine ginnaaw raay. Loolee yeewoon njàkkare ca gox ba, ñu di ko wax ba ni muy yeggee ci commissariat wu division des investigations criminelles. 7 weer gisuñu gune gi ba ni ñuy duggee rek ci weeru février 2022 gile, ba nga xamee ni wax nañu ay waajuram ne gis nañu ko ca diwaanu Thiès. Baayam dem fa, ñooñee bañoon ko ko delloo, mu dem xamal ko commandant brigade de recherche bu gendarmerie wu Thiès. Gune ga ña nga xeesaloon na yaram wi yépp ba noppi rek bàyyi karaw gi mu sax. Soxna sa Njaay mujjoon na nangu ni jurul Mohamed, dal dinañu koy teg.
Loxo. Ibrahima Diop may adjoint wu chef de brigade du parc national de Niokolo-Koba dal dinañu koy àtte ni ki bés yi ñu génn ba teg ci ndoddam 6 weeru kaso yu muy tëdd, donte baal woon na ak rek ñeent ñamu doon xokkatal ba nga xamee ni demoon nañu wuti paay la leen juróom-ñeenti agent wu parc Niokolo-Koba teg loxo, jébbal leen Ibrahima Diop. Moom mi le nag daal leen di yeew, doox leen 9h ba 13h ci bëccëg gi. Doy ko nag mu jëlub matraque di ko teg ci seen ginnaaw ba mënuñu woon sax toog. Loolu waral rek ñu daal di koy teg loxo ak daan ba ñu mu àndal. Kawteef moo am ca lycée technique professionnel François Xavier Ndione bu Thiès. Ab élève nag moo fa ñàkk bakkanam ba nga xamee ni mi ngi doon di def cours éducation physique, daal di daje kenn ci moromam ya muy jàngandool. Élève ba ngay wuyoo ci turu Mortal Si, ne woon département génie civil. Laes di ñu xamal ni ba mu daanoo dañu woo secours ya, waaye daal ba sapeur pompier di ñëw fekk ne rek gune ga ñàkk bakkanam ba noppi. Lu bees juddu na ci coowal Petrolim gannaaw rek ba ñu biralee reportage ba ca BBC def. Xaritu Aliou Sall ba Frank Timis di patron am dafa ñàkk procès ba diggante mag BBC ca Londres gannaaw reportage ba woon ci 10 milliards de dollars royalty yu bloc gazier wu ndax gee ca Kayar. Mamadou Saliou Diallo ma joxe xabaar wa di ci dolli naan Aliou Sall ma Yewwi Askan Wi duma ca diwaanu Guédiawaye manees na jéem a dooni député ngir immunité parlementaire beek protection politicienne. Député non inscrit bile di wax ni exploitation pétrole ak gaz dafa war a ànd ak stratégie géopolitique. Mu di ci teg naan seen bët ya ñu teg ci commission wu firme étrangère yi moo war a rek sunu élite yi di signer ay contrat antinationaux, di ñu dugal ci ay piège géopolitique. Patron wu tekki bi di ci dolli naan Macky Sall ak rakkam Aliou Sall dañu compliquer sunu digganteeg Mauritanie ci lu ko jarul. Ñu ngay woy rek di àddu ci kàddu ya nga xam ne ni rek imam Lamine Sall yëkkati woon na ko tekk ci ndoddi chrétien yi bu weesoo Jamra ak yenn ci kilifa diine yi. Dame Mbodj itam ñaawlu na loolee gannaaw ba mu xam ne ni góor jigéen du law fi ci Sénégal. Dame Mbodj nag nee na dafa xam bu baax kii di Serigne Lamine Sall ak fa mu bokk. Lamine nag du dara ci ay kàddu Dame Mbodj, ndax bokk fu baax taxul nga baax. Teg si naan Lamine Sall ci sàmm jikko yi la waroon bokk, di xeex ngóor jigéen bu dee ne rek jëwul baayam di woon ku baax. Daam nee na Lamine Sall ay intérêt yi boppam a ko ñor, da doon nag jéem a nërmeelal ànd sàmm jikko yi, bëgg a féewale ñaari diine yi nekk Sénégal, far nërmeelu moom ci boppam. Mu di ci dolli naan dafa xeeb xam-xamu Lamine Sall moom Dame Mbodj.
Mbokk yi, Seex ñëw na, Seex borom produit yu baax yi, Seex borom bagage yu baax yi, Seex dikkati na ak doole. Mbokk mi, déglu ma bu baax ma wax la kuy Seex. Seex mooy jaay produit yu baax yi, produit yi nga xam ni waa Sénégal, Europe, ñëpp nangul nañ ko ko. Nee naa la produit yi nga xam ni amul benn effet secondaire. Ginnaaw produit yi, Seex yokkal na leen si ay garabi cosaan, mooy li fi maam yi bàyyi woon. Yow mi nga xam ni da nga yor hémorroïde, moo xam hémorroïde bi si biir wala hémorroïde bi si biti, seetil Seex, moom moo si ay. Yow mi yor ndoxum siti mu lay wokkatuloo, di xar say tànk, di dagg sa karaw, seetil Seex, moo si ay. Yow mi góor wala ngay jigéen yor bëñ buy metti, seetil Seex, moom moo si ay. Yor na garab goo xam ne bu la ko joxee day wér si saase. Yow miy mag, jabet sonal la lool, seetil Seex, am na garab yu baax si jabet. Ngay góor wala ngay jigéen, sa biir rëy ba jaaxal la lool, Seex yor na loo xam ni bu la ko joxee sa biir dina wàññiku. Yow mi nekk si néegu sëy te néew si kàttan, maanaam di gaaw a àgg fa nga jëm, boo seetee Seex lam lay jox, nee naa la boo yegsee sa jabar dina kontaan ba àgg si lool. Éjaculation précoce, Seex moo si ay. Ngay góor, sa Ablaye Njaay ndaw ba jaaxal la, seetil Seex, mu jox la produit boo xam ni boo ko siy diw dana gudd, dana rëy. Ngay jigéen bëgg forme, bëgg say fes génn, bëgg say ans génn, fu waay toll di gis sa poto cornel yi, nga am forme bu nice, boo soloy jean mu jàpp la, nga sol robe mu jàpp la, ay boo soloy zip foo mu ñu xoolaat la ndax forme bu rafet. Seex a ngoog, borom produit yu baax, seeti ko gaaw wala nga woo ko si numéro bi: 70 592 93 94 wala 78 116 15 48. Waa Sénégal, Seex a ngoog, rawatina xale yu jigéen yi, seeti leen ko gaaw mu jox leen ci bagage yu baax yi, fu ngeen jaar def baax. Ay seex, kenn du moom si lu baax, kenn du moom si lu baax.
Pape Atou Fall ab concessionnaire wu woto la di bàyyu ñaari bant dëkk ca Yoff. Dañu ko taxawal nag ca baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru alxamis gi ngir mu wuyu ca la ñu koy toppee ñeel collecte illicite de données personnelles, menace ak violence par voie de fait ak itam accès frauduleux ci ab système informatique. Weddi na nag la ñu di ko dut baaxam, di wax ne ndaw si coxoom la te seen ànd bi def na 3 at, waaye daal weeru mai gi ñu weesu la tàmbali naqari deretam gi di ko andi la coono fu mu toll ñeel collecte ga muy wax nag.
Aatu nee na puce ba dong la nangu. Laata loolu sax da ko woon 4 fan ci ginnaaw ngir wax ko ko ndaw si ne ko su ko nangoo rek dana ko rëccu giiru dundam. Ci la ko bloqué. Aatu nag nee na mësul am accès si WhatsApp am, te it mësu ko tëkku. Atekat ba fàttali ko ne rek 27 fan ci weeru janvier dellu na di ko tëkkuwaat ni dana tasaare ay nataalam yu desee teggine, gën koo siiwal ni Mbaaco Njaay. Aatu weddiwaat na ni mësul wax lu ni mel, da ko waxoon dong mu jël si yëfam ya nekk ci appartement wam, ndax ndaw si da daan dem ci xaritam yi di ko fa yàq, loolu war a rek mu mer. Ci l'enquête bu njëkk ba nag nangu woon na ni dafa tëkku ndaw si. Fatima Bintu Sow nag nangu na ni ma nga xamante diiru 3 at ak Aatu, ba mu gisee ni rek dafa soppeeku ci 2 at yi ci la ko tàmbalee sori. Looloo waraloon mënu koo dékku ba saay sunu xuloowaan mu tëkku ko ni dana tasaare ay nataalam. Ca la jébbale plainte ca cybercriminalité 10 fan ci weeru janvier. Seen famille ñoo ñaan rek mu jëliwaat plainte ba, mu tàmbaliwaat na mu doon def moom Aatu. Mu jot ab mail bu koy wax ni Aatu mi ngi jéem a dugg ci compte WhatsApp am, fekk moom mënatu si woon a dugg. Ba mu ko woowee mu ñëw këram nag àndaale puce ba, ca la désactiver puce ba ba noppi wut beneen numéro. Fatima di woyal naan da daan ñëw yenn saay ci bërëbu liggéeyukaayam, xuloo ya mu daan fa andi ma war a rek mu jóge fa mu njëkkoon di liggéeyee. Maître Brice Silla may avocat wu Fatimata di wax ni Aatu waajul sax bay bàyyi na muy def clientam bi, la koy firnde di anam wa muy tontoo laaju attekat ba. Procureur ba di ci dolli naan ndaw sa dafa dund violence psychologique. Maître Saware ma fa teewal Aatu di ñaan rek ñu atte ko ci yërmande. Dàkkaat nañu atte ba ba 8 fan ci weeru mars gi ñu nekk. Ministère des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur rafetluwul benn yoon la rek ndombal tànk Ukraine ya gën kaa jege ambassadeur Ukraine ci Ndakaaru bureau lu recrutement de combattants étrangers ngir rek ñu ñëw xeexle leen. Niki noonu jëwriñ ja jébbal na lettre de protestation ci ambassade ba ba noppi rek jox leen ndigal ngir ñu dindi loolee ci page Facebook ambassade du République d'Ukraine ci Ndakaaru. Ba nga xam ne ni nag woolu nañu ko ca ministère ba ngir gëstu loolee. Ambassadeur Ukraine ba dëggal na ni 36 bindu nañu ci seen coobarey bopp ngir dem xeexi. Na ko ministre ba gisee nag moo di ne dañu jalgati convention de Vienne bi ci relation diplomatique, rawatina ci di ñeel respect des lois ak règlement de l'État accréditaire. Ci noonu nag jox na leen digal ngir ñu dakkal procédure d'enrôlement yu personne de nationalité sénégalaise wa ila étrangère ya. Lu ko mooy rek ministère ba dana ca jëlay ndogal. Kawteef daal di woon na am ba si ñu génn ca Ndiobène Mbatar, di ab gox bu féete rek ca diwaanu Louga. Imam Dame Dieng bu jumaawu gox ba la ñu fekk rek mu xaru ca minarewu jumaa ja, ni ñu ko L'Observateur doon xamale. Imam Dame Dieng nag ma nga jëfandikoo turban ga mu takk ci minare ga. Ab waay bu doon julli ji ci fajar gi moo ko gis. Échelle ba maçon yi doon yéeg ngir defaraat jumaa ja la yéegee, mu soo googee nag mu daan teg ci boppam bu daan dem la xaroo. Mi ngi tolloon ci 60 at, bàyyi ci ginnaawam ñetti soxna. Journal bi duñu yeggee ni strangulation mécanique moo ko yóbbu. Imam Dame Dieng nag ña ngi ko denc gaaw gi ñu weesu. Gannaaw génn ba waa kër Pape Bouba Diop defoon di ñaawlu rek la tax nguur gi du leen yëgal dara ci seen mbirum rakk di Pape Bouba Diop, rawatina rek musée ba ñu samp ca stade Maître Abdoulaye Wade bu bees bi ca Diamniadio, lu dul rek ñu di jiital soxnaay tubaabam googule mu amal ñaari bant, waral ñu naan joxuñu leen benn cër. Marie Aude Diop ay xabaar di ñu xamal ni ka ko fi teewal fii ci Sénégal daf ni daal Marie amul dara lu muy wax ci bile coow, te boobaak léegi nag àddoogu ci. Moom Marie sax daal dinay dellu ci réew tugal, nañu ko xabaar yi wéy di xamale. Pape Cheikh Fall ab sàcckat la bu am tactique rek ga muy jëlee alalu jàmbur yi. Na mu ko daan defee moo di day wooy victime ma téléphone ngir proposer leen shooting, bu ko defee mu jox leen rakkam bu jigéen nga mu daan àndal ci ñaawteef ya, jox leen ko téléphone, ñu tënkook moom daal di joxante ndaje. Bu nu yegsee nag Pape Cheikh Fall daal di leen proposer ñu weccoo téléphone iPhone 13. Niki noonu Lays di ñu xamal ni da leen daan won ab boutique bu yàññi lool bu di jaay ay portable, bu ko defee ñooñee joxe seen téléphone ya rek, mu del si di leen laaj ba mu leen njëkkoon jox ni dafay wuyu appel. Noonee lay rek dawee, dootuñu ko gis. Ñamu ko def ñëpp nag dem biralu plainte, ñu teg ko loxo, placé ko sous mandat de dépôt, di ko toppee escroquerie. Niki ba si ñu génn nag Pape Cheikh Fall taxawal nañu ko ca baaru tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru. Mati Smith di rakk ci woykat bi di Astar delsi na rek ca la mu ko def, di wax ni place de l'Indépendance la ñu xamante, mu proposé ko beneen iPhone 13 fekk mu yor iPhone 12. Mati daal koy jox ngir rek ñu weccoo, waaye nee na ay simile daw mu jël si beneen ba daal di daw dem ak moom. Mati di laaj 1 million 800 mille ñeel dommage ak intérêt. Jula bi di Fatoumata Fall di laaj 800 mille. Parquet ba nag teg na ci ndoddi Pape Cheikh Fall 6 weer yu muy.
Tëdd ba noppi fay Mati Smith 1 million, fay itam Fatoumata Fall 800 000 ci sunu koppar. Naka rak ti sax wàccoon na fi ñel génnu àddina Adja Fatou Thiam ma fi ne woon lauréate ci concours général fi ci Sénégal. Ambassade du Sénégal ca Canada ñoo ñu baaxee woon na xabaar wi. Adja ña ngi ko primé woon rek ci ay filière scientifique. Gaaw 26 ci weer wi la wuy ji boromam ca Montréal. Parcours scolaire bu mucc ayib la Adja bàyyi ci ginnaawam. Dakar Buzz ngi bokk nakar wi ak waa këram, di leen ko jàll te di ko ñaanal suuf sedd ci kawam. Gannaaw ba mu nakarloo invasion russe ba am ca Ukraine, njiital réew Sénégal bi Macky Sall ma ñu jiital rek ca boppi Union africaine ak njiital commission Union africaine ba Moussa Faki Mahamat xamle nañu ne rek ñi ngi saytu bu baax situation ba am Ukraine. Te it am nañu njàkkare ci xabaar ya ñu jot di wax ni rek doomi Afrique ya nekk ca frontière Ukraine ba dañu leen bañal ñu jéggi frontière ba ngir seen kaaraange. Ci ab communiqué de presse, ñaari njiit yaa ngi cay fàttali ne rek am na droit jéggi frontière internationale bu xeex amee, ba ci xeexu Ukraine ba ak xeet bum ci mën a doon. Nañu jàppee la ñu def africain nag moo di ne du yoon te dafa raciste, te itam dafay jalgati droit international. Niki noonu nag ñuy woo réew yépp ngir ñu jox cër droit international te firnde seen taxawaay ñay daw guerre ba. Macky Sall ak Faki Mahamat rafetlu nañu nag mobilisation état membre Union africaine ak ambassade ya ca yeneen réew ya di dalal ak jubbanti citoyen ya ak itam famille yay jéem a jéggi frontière Ukraine ba ngir seen kaaraangey bopp. Gannaaw kàddu yamu yëkkati woon rek teg ci ndoddi église, imam Lamine Sall ak section de recherche bu gendarmerie da ko woolu woon rek ba si ñu génn ngir muy ca loolee mu wax rek ca jotaayu waxtaan wa ñu ko invité woon ca Walfadjri yemook émission boobee di Diine ak Jamono. Kàddu yooyu nag ñu bari doon ko métitlu, rawatina catholique yi. Niki talaata gi ñu weesu la waroon a wuy ji. Ci altine gi sax, Conseil national de régulation de l'audiovisuel, CNRA, dafa serviroon mise en demeure ca télévision ba, jox leen ndigal ngir ñu jéggalu askan wi. Accident bu métti lool moo am rek ca Daaru Rahman, ca entrée wu dëkk bu sell ba di Touba, guddik 24 jàpp 25 ci weer wi. Bu nu sukkandikoo ci xabaar ya ñu la Soleil baaxee, ñaari woto ñoo daje ci tali Daaru Rahman bi. Benn nit ñàkkoon na ca bakkanam, juróom-benn jële ci ay gaañu gaañu. Ka ca ñàkkoon bakkanam nag mi ngi toll ci 42 at, dëkk Ribot Escale ca Koungheul, gën kaa jege rek ca Kaffrine. Ña sa jëlee ay gaañu gaañu yóbbu woon nañu leen l'hôpital Matlaboul Fawzayni bu Touba. Groupe Walfadjri daal di woon nañu sax jéggalu suñu mbokk catholique yi rek ci kaddu ya imam Lamine Sall yëkkati ca seen jotaayu waxtaan ba ca biir émission Diine ak Jamono. Ci ab communiqué bu ñu fësal nag, direction kër taskatu xabaar yooyu le méttit lu na loolee tey rek du moyu ci bépp kaddu bu di yee wa ila xaajale. Kadduk Lamine Sall ya nag askan wi rafetlu wuñu ko woon na benn yoon, waral Walf di jéggalu itam seen liggéeykat ya nekk seen biir kër ga di ay catholique, te di leen xamal ni danañu def seen kéem kàttan ba lu ni mel dootul amati. Te itam xamle nañu ni jàmmaleen ñox ak luy boole. Talaata gi weesu ca Bambilor, gën kaa jege rek ca Gorom 2, ab camion bu doon daw lu bari moo fa yenu benn soxna su ay atam sori lool, mu jëlee sa ay gaañu gaañu yu metti, ñu yenu ko yóbbu kër pajkat ba leen gën a jege. Chauffeur ba nag jóbbal rek gendarmerie ngir jébbal boppam. Agent de sécurité ya dem fa mbir ma amee, fekk fa guney gox ba ñu doon baaxe talib bi ak ay pneu ngir wane seen métit ci accident bi. Fatou mi ñu fësalul santam dafa tàmm rek di dem l'aéroport international Blaise Diagne di yalwaan. Ay yoon yoon nag tere nañu ko, waaye dafay xël di delsi saay su ko neexee. Naka la ko ab takk der fekkee muy yalwaan, mu jógeloo ko foofee. Fatou daf ca mer ba futtu, daal di mbéj takk der ba ca baaru tribunal des flagrants délits. Fatou dafa mujjoon di jéggalu, teg ci naan dootul jegeeti rek la wër l'aéroport ba. Doomam ju ndaw jag mu àndaloon nag mu di jooy, moo waraloon rek àttekat ba mujjoon teggi daan ya mu ko naroon na teg. Mbirum adultère la ñuy waxtaanee ca Mbour, gën kaa jege ca Malicounda Bambara. Yëf yaa nga xewoon rek 25 ci weeru février. Bés boobu le ñu ko L'Observateur di xamale, soxna si ba dafa bawoo kër ga muy sëy, joxante ndaje ak corom ba Diop ci àllu Malicounda Bambara bi. Waaja nag di ab agent de développement au service de l'hydraulique, moo jiitu ndaw ci sa bërëb ba ñu joxante woon ndaje. Journal bi duñu yeggee ni ndaw sa borom këram Gallo Ba da ko toppoon, làkkatu di leen xool ba soxna sa duggee ci woto bi nag, ba waa ji tàmbali ko def ay yëf, borom këram ga ànd ak meex dal fay Teew gàddu rek ab brique toj pare-brise woto jamalem ba, waaja daw bàyyi fa couple ba ñuy xeex xeex bu metti lool. Ku ne nag yor certificat médical dem jébbalu plainte. Diop ba ko l'enquêteur ya dégloo, mu xamal leen ni diiru atangi mu nekk ak soxna si, waaye daal xamalu ko woon ni dafa am borom kër, ndax Dakar dëkk di wax ni rek dafa tas. Defeere nañu leen ñoom ñëpp parquet wu Mbour di xaar seen atte. Lu bees juddu na ci mbirum Moussa Sy, sama waa ji ñu naan rek xelam neexul, mu sant ba faatoon ca Sandaga gannaaw rek ba mu ko taalee ci anam yu doy waar. Bu nu sukkandikoo ci ab vidéo bu sunu ay naataango fësal, takk der yu commissariat au Plateau ci ndigalu seen chef de service teg nañu loxo ba moomule. Ña ngi ko fekk ak paaka ab gourdin, waaye daal fexe nañu rek ba nangu ko ci moom. Xabaar ya di woy di ñu xamal ni commandant wu corps urbain bu service ba Mansour Waaja, yeneen takk der ya daal di koy jàppale. Tribunalu Kaolack dal dinay joxe rek ab daan ci accident ba amoon diggante ab bus ak rek benn minicar ci tali Touba bi. Niki noonu nag chauffeur bus ba teg nañu ci ndoddam 3 weeru kaso, di ko toppee homicide involontaire ak amende 106 000 yu muy fay. Àttekat ba nag joxe na it ndigal ñu dakkal permis am diiru benn at. Di fàttali rek ne accident boobee amoon ci tali Touba bi, ñooñee ba woowoon Poroxaan, 10 nit ñàkkoon nañu ci seen bakkan, ñu bari itam jële woon nañu ci ay gaañu gaañu. Gannaaw atu Yàlla bu ñu ko gisul ci wëy gi, Kumba Gawlo ma ñu dippee ni rek la diva à la voix d'or, mu doon féete 50 atam 29 fan ci weeru janvier, xamal na ña koy bégge ni daal dana delsi 7 fan ci weeru mars gi ñu nekk. Ca ëllëg sa ñu war a rek delloo njukkal ci bés ba ñu jagleel jigéen ñi di 8 mars. Occlusion intestinale moo ko daloon, ñu defaloon ko rek intervention chirurgicale bu ànd ak amputation intestinale ak intubation, waraloon rek gisatuñu ko ci langu woy gi, waaye nag def na beneen intervention chirurgicale ca réew France ngir voix wam delsiwaat. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci Buzz de la semaine, ni ñu koy defee samedi bu jot, du ma tay ci di leen ko bamtuwaatal. Di jaajëfal Kiné si mi fare woon ci caméra bi, waaye itam di jaajëfal équipe technique u Dakar Buzz yëpp, di jaajëfal Junior Muntaga ak Samba, di leen jaajëfal yéen itam safo di ñu teewlu fii ci Dakar Buzz, di leen jox dig daje beneen samedi incha Allah.